Jërë ngeen jëf mbokk yi si ànd bi ngeen di ànd ak seen chaîne bu mag bi di Actu Banlieue, ngeen koy am ci internet bi ci actubanlieue.net. Bisimilla ci xabaaru ay bés yi. Mbokk yi, dañ koy door rek tiis wi nga xam ne moo dal ci ñi yëngu wàllum aada ak cosaan, ndax ki fi nekkoon actrice bu mag bi di Myriam Dior moom moo faatu guddik talaata borset doon àllarba. Moom nag turam dëgg-dëgg Myriam Dembélé la, ñu ko doon woowee Tata Myriam, wala bokk ñenn ñi sax di ko doon woowee Mama Myriam. Mu nekkoon ak jigéen joo xamee ne nag bu xarañoon lool ci li mu doon def, ndax boole woon na ay métiers yu bëree bëri, bokk na ci styliste ak restauration. Mu nekkoon benn actrice boo xam ne tamit ràññe woon nañ ko lool, waaye niki noonu tamit production tamit da ci doon yëngu bu baax a baax. Waaye tamit gën nañ koo ràññe tamit ci série bi nga xam ne moom moo nekk Virginie, mu nekkoon yaayu ki nga xam ne moo nekk actrice principale bi ci biir série bi. Waaye bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu yi nga xam ne dañoo tukkee kenn koo xamee ne da koo jege lool, mu ngi ñuy wax ne fas yéene nañ koo jébbal boromam fee ca Wakaam ba gannaaw julli tisbaar tey jile. Mbokk yi, Actu Banlieue ci sama kàddu ñu ngi joxe njaalam, di ko jox tamit mboolem ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum cinématographie. Abdoul Wahab Diop yoon teg na ko loxo li gannaaw bi nga xam ne moom moo doon jàppale ki nga xam ne moom moo nekk Awa Dem Sow, ñu gën koo xam ci Dieyna, ci li nga ci lu jëm ci wàllum yokku gannaaw jigéen ñi. Bu ñu sukkandikoo nag ci journal bi nga xam ne moo nekk La Libération, mu ngi ñuy wax ne Abdoul Wahab Diop nekkoon na kenn koo xam ne ab pharmacien la woon, waaye Awa Dem Sow moom moo ko recruté woon ngir mu koy jàppale ci liggéey bi nga xam ne moom lay yëngu, moom mooy yokku gannaaw jigéen ñi. Li ni mel nag moom moo tax moom Abdoul Wahab Diop teg nañ ko loxo, ànd ci ak nga xam ne moo nekk Dieyna. Abdoul Wahab Diop moom moo ko doon jàppale ci liggéey bi, nekkoon ci biir réseaux sociaux yi di proposer jigéen ñi ngir mu daal di leen yokkal li nga xam ne moo nekk seen gannaaw. Waaye ca gannaaw ga itam ki nga xam ne moo nekk Dieyna, bi ko yoon tegee loxo, nangu na ne li ni mel moom moo ko def. Ñu ngi ko doon defee nag ci biir kër gi nga xam ne moo nekk këru Dieyna, ñu doon utiliser ay seringue yoo xam ne dañ ko doon piqûre soxna yi. Gannaaw bi ñu jógee ci diwaan bu Ndakaaru, dañuy wutale fi nga xam ne moo nekk diwaan bu Kokki, ndax ab benn xale bu góor bu tudd Matar Wade moom nag la ñu déféré au parc, gannaaw bi nga xam ne nag moom da doon yónnee ay menaces de mort ki nga xam ne moo nekk papam bi ko jur. Mu nekkoon koo xam ne tamit dafa ëlëmoon lool waa quartier bi. Moom nag bu ñu sukkandikoo ci këru taskatu xibaar gi nga xam ne moom moo nekk Seneweb, moom ba Matar Wade mu ngi dëkkoon ci quartier bi nga xam ne moo nekk Déggoo, nekk ci biir Kokki. Jamono ñu toll nag, gannaaw biñ ko tegee loxo, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo yeewoo ci quartier bi, ñoom da sant nañ suñu borom bu baax a baax, ndax nee nañ arrestation Matar Wade doon nan loo xam ne lu ñu yàggoon a bëgg la, ndax itam tegoon na leen fitna bu baax a baax, te itam li ni mel du benn yoon mu ko doon def, ndax tàmm na ko di def, rawatina di teg ay fitna ki nga xam ne moo nekk papaam. Ñu ngi ko toppee nag menace yoo xamee ne menace de mort ak violence ak voie de fait et injure publique. Mbokk yi, gannaaw bu ñu jógee ko diwaan bu Kokki, dañuy ñëw fi nga xam ne moo nekk diwaan bu Ndakaaru. Bi yoon nag dañuy wax ci wàllum politique, ndax coalition Yewwi Askan Wi bi nga xam ne moo nekk ci biir Yëmbal Sud, moom nag dalal nañ ci lu yàggul dara ki nga xam ne moo nekk meeru gox bi di Bara Gaye. Moom Bara Gaye nag mu ngi fas yéene ànd ak coalition Yewwi Askan Wi, bëgg ci ànd ak yeneen parti yi nga xam ne dañoo nekk ci biir coalition bi ngir jëm ci wàllum élection collectivité locale yi nga xam ne dañ koo jàpp le 23 janvier prochain. Moom Bara Gaye nag dellusiwaat na li tax mu daal di dem ci Yewwi Askan Wi. Bokk na ci li tax mu daal di ci Yewwi, nee na am na ay parti yu mag a mag yi nekk ci biir coalition bi, lu ci mel ni Pastef ak li nga xam ne tamit moom moo nekk parti bi nga xam ne moo nekk PUR, te jàpp na ne tamit déggom ci biir coalition bi ab intérêt askan wi la, rawatina bu Yëmbal Sud. Moom Bara Gaye nag, gannaaw bi nga xam ne dugg na ci biir coalition bi, mu ngi leeral ne itam dugam ci biir coalition bi ab ndigal kese la ci am, ndax ki nga xam ne moo nekk Serigne Moustapha Sy Moustarchidine wal Moustarchidaat, bu ñu sukkandikoo ci Bara Gaye, nee na moom moo jox ndigal ñi nga xam ne ñoo nekk militant yi nga xam ne ñoom ñoo basé fii ci Yëmbal Sud, ñu daal di ko jàppale bu baax a baax ngir bu 23 janvier jotee mu daal di toogaal ci boppu mairie. Mbokk yi, dañ koy tëjee wàllum tàggat yaram ba équipe nationale bu Sénégal jamono ni toll ni carte gi leer nañ, ndax gannaaw bi nga xam ne démb mu ngi doon jouer ak équipe bi nga xam ne moo nekk Namibie fee ci Johannesburg, Sénégal nag moom moo mujj a gàddu ndam li ci 3 bal ci 1, gannaaw bi nga xam ne nag attaquant sénégalais bi di Famara Diédhiou, ñetti bii nga xam ne Sénégal jot na koo dugal yépp, moom Famara moom moo ko dugal. Mu nekk match boo xamee ne nag xawoon na jafe lool ci gone yi Aliou Cissé yi, waaye mujjantel gi rek ñu daal di ko lijjanti. Jamono ni toll ni nag Sénégal am na 9 poñ, qualifié na ci match de barrage yi. Waaye nag li ci gën a mat a bàyyi xel rek moom mooy Sénégal jamono ni toll ni ñu ngi koy xaar ci équipe yi lu ci mel ni Égypte wala ci Côte d'Ivoire, Cameroun wala Ghana. Mu nekk loo xamee ne nag jamono ni toll nii sénégalais yu bëree bëree ñu ngi def seeni calcul. Waaye bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moo nekk Abdoulaye Diaw, xam-xamam màcc lool ci wàllum football, moom daal mu ngi ñuy wax ne Sénégal amul benn équipe boo xam ne moom lay moyu. Waaye lu ko mooy mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen fàttali ne itam ngeen bañ a fàtte abonnement bi lu gërëm ci.
Ci ànd bi ngeen di ànd ak saa su nekk ak seen chaîne de toute l'actualité.